Xam-xam dañ koy sàq ba mokk. Moom li mu jàng daa mokk. Waaye
Tribune yéene kaay nee na Cheikh Gueye bi nga xam ne moo waxoon ne moom moo ger Ismaïla Madior Fall, wax fa dëgg neex Yàlla, moom la mu waxoon yëpp yebbiwaat na ko, tegaat na ko ca suuf. Waaye léegi kon lan moo des? Lan moo tax ñu war a mën a bàyyi Ismaïla Madior Fall mii, takkal ko bracelet jéng bi, tëj dëj ko këram, li Papa Traoré Hermon di bañ lii ci boppam? Lan mooy laaj bi? Lan moo des ci chef d'accusation li ñuy tuumaal Ismaïla Madior Fall? Ki ko tuumaal nii moom Cheikh Gueye, moom la mu wocce woon yëpp lekkaat na ko. Waaye léegi kon lan mooy problème bi? Lan moo téye Ismaïla Madior Fall? Lan la ñu koy toppee? Loolu mooy laaj bi. La Haute Cour de justice ne peut pas condamner Ismaïla Madior Fall si le délit de corruption n'est pas clairement établi. Waaye léegi guerre bi fan la? Ka geroon geratul. Waaye léegi kon ana guerre gi?
Where is the guerre?
Where is the guerre? Tell me where is the guerre? Waa léegi ana guerre gi? Ku ger ger gi, ki ger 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 ngi nii, Cheikh geratul. Waaw, te am na ko mu doon jéem a def ba am na ko ca fekk. Waa léegi ger ger gi, ger ger gi, ger gi amatul kay. Kon lu waral ger gi léegi nag am na
Way doy na waar de.
Loolu mooy yéene kaay Tribune foofu la génne tey ci Ismaïla Madior Fall. Cheikh Gueye a fait un revirement en déclarant que les 50 millions ont été remis sous forme de prêt. Waa léegi kon ana ger? Da nga ko doon jéem a loxo si poche 50 millions, mu jéggi nga ne non, non, prêt la woon. Prêt ak ger am na différence de.
Non, foogoon na ne ak ger gi mën na ger ger yëpp.
Ah waaye Kon guerre Ismaïla Madior Fall war na mën a jeex nag.
Far ger bi këpp ci kawam.
Tribune yéene kaay foofu la génne. Ismaïla Madior Fall si boppam dafa weddi tuuma yi nga xam ne kii di Cheikh Gueye teg naka ci aw ndoddam ba noppi it di xam ne kon moom ba léegi nag mbir yi dañ ko dàq. Procès bi bosam dàq nañu ko, Sophie tamit dàq nañu bosam. Lii nga xam ne fa lañ doon àtte di Haute Cour de justice, en tout cas ëttu àttekaay la bu nga xam ne neexul benn yoon Babacar Ba bu Forum du justiciable, ndax dafa gis ne ni ñu ko tëggee daanaka moo njëkk tey xel. Juridiction boo xam ne bu ñu la àttee pare nga ci, yet bi dal na comme abattoir. Te ñan ñoo lay àtte? Yenn ci ay député yoo xam ne déjà xam nañ seen position ba pare. Fooy mucce?
Comme CREI rek, c'est comme CREI.
Fan ngay mucce?
Oui, c'est comme CREI.
Babacar Ba nee na nag wax fa dëgg dina kalaame li ci kuréel mbootaay xeet yi Nations Unies. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. Dikk nañ également ci wàllum justice ba tey ak mbiru Doudou Ka. Doudou Ka mi nga xam ne daanaka rakkam mujj nañu ko bàyyi gannaaw 21 weer yi nga xam ne tëj nañu ko. 6 weer lañ leen tëj. Ñu ne nag kon nag xam nga ku tëdd 21 weer ñu tëj 6 weer, kon libre nga. Waaye li ci gën a doy waar nag, moom Doudou Ka dafa jàppoon ne moom ci boppam moo nekkoon cible bi. Waaye du moment que ne nag moom Ousmane Sonko la joxoñ baaraam ne justice am moo tëjoon rakkam, ndax moom la doon yootu Doudou Ka, Ousmane Sonko nekkatu fi, kon justice bi def na liggéeyam, sant Yàlla. Moom Doudou Ka loolu la, la justice vient de le relaxer, kon nag bàyyi na ko rakkam. Ñu ñëw ci kii nga xam ne moom mooy médiateur de la République. 26 recommandations la teg ci table ji, si ay dossiers yu sensible, jébal na ko kii nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ñu desee ba tey ci Doudou Ka, mi ngi ci critique. Rakkam ji di Papiska mujj nañu ko bàyyi pour trafic d'armes et manœuvre contre la sécurité publique. En tout cas li ñu ko doon toppee wala li ñu mëj a retenir si ab ak chef d'accusation yi, lenn rek moo ci des, mooy yor ngànnaay bu nga xam ne nii daanaka amoo droit yor ko. Te moom Doudou Ka leeral ne nee na ngànnaay boobu de moom te papa ma ko moomoon de. Bu ñëwee si kër gi laaj ko, laaj ko, laaj ko, fu ñu teere jee ci laaj gi, ndax yor nga ngànnaay? Mu ne waa sama ngànnaay papa de mu ngi ci néeg ba. Ñu ne ko waa kaa yàq ngànnaay bi.
Waa trafic.
Trafic news.
Léegi trafic d'armes.
D'arme bi.
Ah, xëj na benn benn. Doudou Ka nee na lii moo ma yéem man. Sam pap amoon ngànnaayam parce que métier moo ko mayoon. Mu jël ngànnaay bi denc. Ñu ñëw fekk fa rakkam ne ko ana ngaan, ndax da nga am ngànnaay, arme? Mu ne sama arme pap moo fi nekk, ñu gàddu ko yóbbu. Mu wax arme ba 21 mois. Ñu tëj ko si mu jëkki daan ko si 6 weer. Lii nag la Doudou Ka daal di nag fay xëy fësal ni ki démb, daal di def benn poste. Nee na lépp nag lu jiit njaag Elimaanu joriñ ba woon moom moo di njaag, ndax moom moo nekkoon cible bu Doudou Ka. Finalement bu njëriñu ko bàyyi gannaaw ba nga xam ne moom nekkatu fi. Critique yéene kaay.
Dangereux, mais Ousmane Sonko est un homme dangereux.
Ah, moom Doudou Ka de loolu la gis.
Non, kii moo ko wax, Lansana Gagny Sakho.
Lansana Gagny Sakho moom it yëpp na ay dëbësam, dem na ci coalition Diomaye ba.
Moom moo waxoon Ousmane Sonko est un homme dangereux ba pare, après mu ànd ak moom.
Mu ànd ak Ousmane Sonko.
Finalement c'est Lansana aussi qui devient dangereux.
Tey Lansana bàyyi na ki nga xam ne moom mooy Sonko, ma nga ca Diomaye. Du gis ngeen loolu.
Kon Diomaye xam na ne il est dangereux donc. Ah, nee na Ousmane Sonko est dangereux, dem ànd ak moom.
Waaw.
Après ñëw ci Diomaye.
Donc Diomaye war na xam ne il est dangereux.
Ah mais vague de démission bi tamit, est-ce que c'est sincère?
Ah.
Est-ce que sincère?
Façon ni ñuy démissionné
Doy na waar de, c'est bizarre.
Ah, est-ce que dooy avantage ak yooyu, salaire yeeg yooyu moo leen bàyyi ci Diomaye?
Non.
Nag ku daan am salaire.
Et puis ak communication bi ñu ci def ci réseaux sociaux yi, ku jóg génnee lettre, ku jóg génnee chiffre, man daal.
En tout cas lii dafay retourner wu contre Diomaye tôt ou tard.
Doy na waar de. Vox Populi foofu la génne: vaste opération de démantèlement des bases du Pastef. Pastef daanaka daal kenn des du cadre yi daal yulli nañu leen ba ñu set.
Ak APR.
Mi ngi nii, waa APR tam jot nañ seen wàll. Le coup politique de Diomaye pour ébranler Sonko. Daanaka nag boo demee Pastef, gaa ñaa ngay démissionné di démissionné ba kenn xamul. Saña la ko tuddee Vox Populi: dans les rangs de Pastef au profit du camp présidentiel. El Hadji Mansour Diop moom bind na bataaxalam, daal di xam ne comme digganteem ak Sonko ndem si Yàlla la. Fu mu nekk nii nag dugg na ci li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye. Lansana Gagny Sakho moom it démissionné na, dem na làqatu si ginnaaw ki nga xam ne moom mooy di Diomaye wala ci coalition ba. Lii quotidien dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Doudou Ka, kàddu yo mu yëkkati ak rakkam ji di Papiska. 21 mois la ñu ko tëj, 6 weer la ñu ko mujjee daan. La waraloon coow li, lenn rek lañ ci mujjee bàyyi, muy yor ngànnaay bu nga xam ne amu ci autorisation. Doudou Ka andi ci ay leeral di xam ne kon lu njiig njàkk lépp nag, li téye rakkam ji sa kaso ba du kenn ku dul woon ki fi nekkoon ilimaanu jëwriñ. Comme jóge na fi, justice def na liggéeyam, kon nag bég na. Le Sénégal sera représenté par 139 athlètes. Ñoo ngi ci JOJ 2026, yegsi na ba noppi. Jongante Jeux olympiques ñu ndaw ñi, Dakar war ko organiser, mu nekk événement bu mag, àdduna bi yëpp war fi daje si lu yàggatul dara. Sénégal nag 138 ci ay juróom-ñeent ci ay athlètes dinañ fi teew. Maa ngi gis na ne Bamba Fall sax moom fi mu nekk JOJ yi waxtaan am na, parce que coow amoon na sa Médina ak nag travaux yi, mais finalement déggoo nañu, monsieur le maire. Kon nag félicitations. Le Dakarois: conséquence majeure du divorce entre Diomaye et Sonko, la saignée pastefienne. Daanaka nag boo demee ci diggante coalition Diomaye ak waa Pastef, fi mu nekk nii gaañaa ngay roñ-roñu toxu jóge ca Pastef wutali coalition Diomaye. Kon nag Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Fu mu nekk nii moom, waa Sonko ña ngay roñu dem sa Diomaye fu mu nekk nii.
Waaw, mais Sonko nag moo njëkk a théoriser transhumance en Mamba ci législative. Moo ne woon ku set loxo na nga ñëw, te mbir du defaroo ci loxo yam yàqoo.
Ni mu yàqoo.
Waaye.
Cité Kër Góor gi, dossier bi nga xam ne moo dox si diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko, dañu ko renvoyé confrontation ba le 26 août. Yéenekaay bi daan na ci dikk bu baax a baax. Le Témoin yéenekaay, Doudou Ka moom la andi ba tey ci dossier bi nga xam ne moom lañ doon wax ak rakam ji Sophie Gladima. Mujj nañu ko tekkil bracelet électronique bi, waaye procès bi nag dañ ko dàq ba gannaaw vacances judiciaires yi. Grève bu 48 heures la waa santé bi fës ne amal. Syndicat autonome bi nga xam ne ñu ngay yëkkati seen kàddu wéy di ñaxtu ba tey. Le Peuple quotidien dafa ñëw ci candidature bu kuréelu mbootaay xeeti waa FDR, maanaam opposition bi. Nee nañu tey la ñu gën a jàppal tànk ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ci candidature bi ci poste secrétariat général bu kuréelu mbootaay xeet yi. APR nag andi nañ ab réaction jëm ci mbirum Bandiaky. Jérôme a été donc artificiellement privé de liberté, ñoom noonu la ñu ko jàppee. Waa L'éveil dañu ñëw ci conseil municipal bu Podor, 150 105 millions pour renforcer les investissements. En tout cas ñoom ña nga ca liggéey ba. Yéene kaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. Réforme des curricula, un comité consultatif transpolitique en tout cas bu 10 ci ay ex ay ministre au chevet de l'école sénégalaise. Yéene kaay bi daal na ci dikk. Ñu dem ci Les Échos, suñu mbokki séeréer yi, comme ni ma koy waxee, benn série bu nga xam ne moom moo daw ci télé yi, Dibor Sène ak nag Dibora Dakar, ni ñu ko tourné daal en tout cas neexul benn yoon suñu mbokki séeréer yi. Stigmatisation lañ ci gis. En tout cas loolu nag moo tax ñu yóbbu mbir yi ci yoon. Les Échos yéenekaay wax na ci Sophie Gladima jëm ci procès haute cour de justice, incident mineur, Gladima délivré, mujj nañu ko tekkil li nga xam ne moom mooy bracelet bi. Maître Baboucar Cissé moom avocat am la, nee nañ seen juridiction bi, maanaam haute cour de justice bi, dafa xeeblu, dafay yàq deru Sénégal sax en tout cas ci àdduna bi ci wàllum yoon, dañu ko war a tas. Moom maître Baboucar Cissé loolu la gis jëm ci en tout cas li nga xam ne moom mooy haute cour de justice bi. Nee nañ ko nañ ko taxawalee daal, wax fa dëgg neex Yàlla, jarul sax muy wëy. Las yéenekaay, BCEAO la andi, dessine la finance de demain. Yéenekaay bi daan na ci dikk bu baax a baax. 62 ans d'inertie de la haute cour de justice. En tout cas nee nañ Mamadou Dia, gannaaw Mamadou Dia, Ismaïla Madior Fall mooy premier ministre bi nga xam ne àtte nañ ko ci lii ëttu àttekaay bii.
Oui.
Diggante bi yëpp dara xewul.
Ismaïla Madior Fall moom mooy premier ministre bu nga xam ne mujj nañ ko taxaw na ci kanam Haute Cour de justice bi gannaaw Mamadou Dia.
Mais Mame Mbaye, ironie de l'histoire. Mamadou Dia, ki ko principal accusateur bi moo doon le général Jean Alfred Diallo. 1992, 30 ans après, dafa ñëw ne li ñu doon waxal Mamadou Dia du woon dëgg.
Du woon dëgg.
Mu setal ko 30 ans après.
30 ans après lañ ko setal.
Non, ki ko le principal accusateur.
Ku ko tuumaloon.
Alfred Diallo, oui.
Mu mel ni histoire bi moo répété wu.
Dëgg mel depuis 1900 Mathusalem ba tey dara changé wu fi.
Sophie Gladima, après vacances yi, sunu wàllum yoon ñoom ci boppam dinañ sëgg ci ay dossiers, dinañ ko àtte. Forum du justiciable nee na kuréelu mbootaay xeeti jaarale ko ci Commission des droits de l'homme, en tout cas dina ko saisir ngir xamal leen ne Haute Cour de justice bi daanaka liggéeyam wala ni ñu ko tabaxee des na yëngal te xel mu nga cay teey. Yéenekaay bi dikk na ci bu baax a baax. Walf Quotidien, Diomaye et Demba Kandji sur le même tempo, muy ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum médiation bi, moom médiateur bi yëkkati na ay dossier 21 ci ay dossier, 26 ci ay dossier, nee nañu sensible, jox na ko ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye. Cascade la ñu ko nemmee ko, maanaam Pastef gaañaa ngay démissionné rek dem daw di dugg ci biir coalition Diomaye. Mu mel ni nag njóobee ni bi boo ngeen bàyyi si xel bu baax, ceelu mag du ay nelaw, ndax nag li ñuy wax aflatoxine. Dañu ko gis ci riz local bi, maanaam ceeb bi mbéy fii ci Dakar.
Ah bon.
Sous alerte sanitaire, plus de 22 % des échantillons analysés dépassent les normes de sécurité. Donc nañ ci bàyyi xel.
Riz local bi la.
Aflatoxine.
Gëstuwaat info bi.
Ah.
Waaw.
Nañ ko gëstuwaat.
Waaw, nañ ko xool parce que jóobee ni ceeb bi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, mënuñu ko bàyyi.
Gën ko gëstu quoi. Waaw.
Diomaye démantel Pastef daanaka ak APR. Diomaye moom, coalition Diomaye moom tas na Pastef, tas na APR. Wala daanaka la sa des bareetu. Anta Sarr, ancienne ministre des Femmes sous Macky, délégué général bu protection sociale, dem na ca camp présidentiel ba. Anta Sarr dem na. Démission yi jógee Pastef dem fii nga xam ne moom mooy Diomaye bari na lool. Waa GPS bu Pastef moom bu gox goxaan boo dem, daanaka ña ngay roñol ñu dem. Laa sona gaa ñi saaxol roñol ñu na dem. Des maires APR fu mu nekk ñu ngay def clin d'œil président Bassirou Diomaye Faye. Ay ralliement yu nga xam ne ni soo moytul daal Pastef dana jël li nga xam ne moom mooy non, coalition Diomaye dana jël yàqu Pastef ak yàqu APR, fëgg ko ba yuq bi dañ.
Diomaye dafa xam parti bi nag. Moo doon installé yu bëree bëri.
Daana waar Moo doon installé lu bari.
Mangoog.
Waaw.
Moo taxit.
Waa Odia moom fan yi dafa ñëwut wala lan la?
Odia temps yi, waaw, mi ngi ni actualité bee ka romb. Le football, on connaît bien Niger, Faso, Mali. Xanaa li kii ak waa CAF. Lu mu bëgg a wax noonu?
Ñoom ñett ñoo bëgg a organiser Coupe d'Afrique.
Dañu bëgg a organiser 2032 Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique.
Ah, très bien, loolu mën a nekk la. 2032.
2032 moom sori na di.
Yaa ñu fekk ak jàmm salaam.
C'est dans 6 ans hein.
10 ans rek.
Yee.
Moins de 10 ans ah.
Ouais.
Par 4 ans.
6 ans la.
Inch'Allah.
6 ans la.
Awa Pierre Simon, lu gën a fës?
Li gën a fës ci wàllu.